Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Ndokkale ñëpp ci guddi gi nga xamante ni tey mooy guddi Mawludul Moustapha, di guddi gàmm. Ñu nekk fii nag ci Tiwaawan, nekk kër ki nga xamante ni yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté, muy sunu papa Père As Ndaw, borom Ndukumaan Groupe. Ndax yaakaar naa ni dëkk bi jamono ji ku ne xam na ni jus original moo ko lëmbe ak boisson Cobra. Tey nag ñu ñëw fekk ko fii ci këram, fas yéene waxtaan ak moom. Sunu papa la, duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Père, nuyu nañ la ci Yàlla.
Waaw, bisimilah, asubillahi mina sheytaan rajim, bisimillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullah, di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad, di ñaan Yàlla gàmm gi nga xam ne moo ñu fi dajale, yiw wu fi waay bëgg rek, Yàlla na ko Yàlla yombal ci barke Alxuraanul karim. Bisimilah.
Macha Allah. Fi ñuy njëkkee ak yow mooy tey ban yëg-yëg nga am ci guddi gi nga xamante ni ñu ngi koy waajal mu nekk suba, incha Allah?
Waaw, yëg-yëg bi nga xam ne mooy jullit yëpp bi ñu am rek, kenn ku ne xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, képp kuñ bind rek gannaaw Yàlla moom moo tax. Kon nag ku mel noonu ñëpp nga xam ne bu dee am nañu sëriñ, ñun ñëpp mooy suñu sëriñ, moo indi lislaam, moom la Yàlla yónni, moo ñu jox jaarale ci moom alquran, mu wax ñu ay hadis, jàngal ñu suñu diina. Kooku dama ne guddeem amut lu mu war a yemal ci àddina. Moo tax vraiment yëg-yëg biñ ci am mooy bi ci jullit ñëpp am rek, kontaan ci, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu fi fekk ay ati ati at, ñun ñëpp ñu mën di ci jaamu Yàlla ci barke alquran.
Macha Allah. Ku ne xam na ni buñ nee suba la gàmm, sa xarit, sa sëriñ daf fi ñëw seet si la. Tey mu ñëw fi, ñu koy siyaar bu baax a baax, sëñ Habib Sy. Tey mu ñëw, teewaayam tey ban yëg-yëg nga ci am? Ndax gis nañ tey beneen Père As Ndaw Ndukumaan bu am beneen àll. Tey ban
Waaw, alhamdulilah. Xam nga Habib moom, comme ni ma koy waxee rek, moom Yàlla mi nga xam ne mooy boole ay nit moo ñu boole. Ñoo bokk sëriñ, muy sëriñ Mansour. Ñun bi ñuy dem ci moom amuñu 18 ans. Booba sampuma kër, moom itam amul kër. Dencul soxna, dencuma soxna. Yàlla boole ñu booba ba léegi. Sëñ Mansour itam ci baaxam ak xam-xamam mu yëkkati sama loxo teg ci loxoom, ne ko As, ne ma As, ma ne naa, mu ne ma dénk naa la Habib, Habib dénk naa la As. Ñu ànd nag ci ngor ak jom ak diina ak ànd nawle. Waaye muy nag sama sëriñ, di ku baax a baax a baax, di ku ma fonk fonk fonk. Kenn ku ne xam na ne bésu tey bii gis sa sëriñ sax dafa jafe. Kon nag sa sëriñ bu déplacé woo ñëw ba sa kër, loolu mbégte mi ma ci am, wax dëgg Yàlla, jàggi na dayoo, mënuma ko wax ni mu toll ci man. Lu rëy rëy la ci man. Te it du benn yoon du ñaar, depuis mbooloo mi commencé yokku, ñu dem fa siyaare ji leen. Sëriñ Cheikh na ma: As, lii kat xajatuñ ci saal bi, xajatuñ ci yoon wi, bàyyi ñun ñuy ñëw. Ci la yebal sëñ Habib nag, muy vraiment bu ñu ne suba la gàmmo, mu ñëw fii, ñu def fi tàkkusaani sëriñ Mansour, njukkalee ko ko.
Macha Allah. Mais tey mu def waxtaan boo xamante ni bu am solo la, wax ni sax tey yëg-yëg bi mu am bokkut ak yam daan am. Tey mu mel ni yëg-yëg bi mu am ak waxtaan bi nga xamante ni def na ko tey, nan ko gisee waxtaan bi?
Waaw, waxtaan wi moom, comme la ma doon wax rek, am na ko ma laaj suba ban tam lay waxtaan, ma ne ko Habib moom lu dul Yàlla nee na, yonent bi nee na, bu ñëwee du ko fi wax. Ak it jaaj ñu ñun ñëpp rek ak mottali kóllëreem. Tey wax dëgg Yàlla, ñëw bu mës a ñëw biyee ci dàq, ndax bii teel naa ñëw. Fi la junee tàkkusaan, inauguré kër Mansour ba pare, ñëw ci baas bi, ñu waxtaan ba waxtaan wi jeex te timis jotul. Loolu bég naa ci lool, mais nag bettu ma, parce que Habib Sy feebar naa nekk France, ma toog mu jógee fii dagg bi ñëw seet si ma fa. Loolu vraiment moom kenn la ci man, Habib moom kenn la ci man. Moo tax dama wax ci kanamu nit ñëpp ne ko yow man maay sa dàll. Waaw, man maay sa dàll. Loolu waxuloo ma ko, waaye maanaam gëm gi ma ko gëm ak wóolu gi ma ko wóolu ak bëgg gi ma ko bëgg jàggi na dayoo. Bés fii xalifa bi woo na ma, ñu am lu ñu sant, ma ne na xaale ma tàggu ji Habib. Ñu ne As, xanaa da ngaa def? Ma ne ah, lu tax? Ñu ne xanaa xamoo ne kii moo yilif Habib? Ma ne ko may man yilifu ma, man Habib ma yilif. Loolu xam nga lu rëy la, te Habib moom kenn la ci man. Habib moom mënu ma wax ci moom sax wax ju àgg, ndax cofeel ak mbëggeel ci moom.
Am na décoration bi mu la tey décoré, mu nekk ñëpp kontaan ci, tey mu décoré la.
Waaw, décoration bi cat li day mooy Fi ma ko solal nii, bu ma ko sumee, am na fu ma koy tëj. Yaakaar naa léegi ma am ci 20 mbubb yoo xam ne bu ma ko solalee nii, su ma ko yóbboo kër ga, damay ut walis tëj ba mu fees ma tëj, jëlaat beneen tëj ba mu fees ma tëj. Dama jàpp ne daal bu ma Yàlla mayee fan wu gudd, su ma retraité yooyu rek laay sol. Waaye li ma ci am man na 20 mbubb yoo xam ne jox na ma ko. Am na sax yoo xam ne sëñ Mansour ci boppam moo ma ko jox. Loolu alhamdulilahi rabbil alamin, loolu ñu ngi ci sant Yàlla. Loolu li muy wane rek mooy nit dafa war a am kilifa, nit dafa war a am sëriñ, nit dafa war a am ndeyam ak baayam, fonk leen. Moo tax loolu xale yëpp ñu ngi leen ciy jaajji vraiment ñu am kilifa ba pare fonk suñu wayjur, fonk suñuy sëriñ, fonk suñuy mag ak suñuy rak.
Duñu jóg te waxuñ ci actualité, ndax ku ne gis na jamono ji réew mi nu mel. Sénégal, ndaw ñi jóg wutali gaal gi, ku ci nekk yaakaar ni li nga war a am bitim réew nga ko war a am jee. Tey ndaw ñi nga xamante ni dañoo jóg wutali géej gi tey, ba amoon loo leen di wax, loo leen di wax?
Li ma leen di wax daal, xanaa vraiment am méttitu xol. Yàlla xam na ne li xew Mbuur bi muy xew France la ma fekk, mais Yàlla xam ne suma rongañ dafa lal sama dënn, parce que xale yi, xam nga li tax ñu ñeme loolu muy juróoguñu doom, waaye doom ku ko jur ba mu am 20 at nga di ci sonn, sa yaakaar na ci moom dëgg-dëgg, bu duggee ci gaal, yow coono bi mu lay bàyyi ak naqar wi, même bu àggee ba stress bi mu lay teg rek, loolu daray àddina jaru ko. Ñaareel bi it, dama ne nit mën na am dara te du génn réew mi. Man mii 81, 82, 83 wala 84 laa am visa. Sama xarit bi toogoon fii léegi ñu koy Modou Ndiaye am visa, ak sama grand frère bi dafa gaañu mu am visa. Bi ñu amee, ma ne leen xaar leen ma dem, su ma demee su neexee ngeen doog a ñëw. Ma jógee fii dem Bruxelles. Bi ma demee, sama xarit bi ma fa fekk, dama dem di ko seeti, toog këram 19 heures ba minuit mu ñëw. Bi mu ñëwee, mu toggal boppam añ, añ boo xam ne alhamdulilahi rabbil alamina. Mu gontaat balaa mu ñëw 4 heures. Ma ne fii baaxut, ma ok billet bi, continuer dem Canada, seeti fa sama benn mag, fekk mu takk jabar tubaab, dund comme tubaab bi. Ma ne koy ut xaalis andiwu la fi. Ba léegi ma nga fa ñibbiseegul. Léegi ma jógee fa dem Hong Kong. Bi ma demee Hong Kong jaay bagage, yaakaar naa boobu ay ci franc français yoroon naa ci lu war a mat 15 wala 20 millions. Ma jëndee ko fa bagage, ñëw, mu ñëw, ma dédouané ko, ne xale yi toog, ñi ma sama mag yi, ma ne leen toog leen. Mais comme biti réew na drogue la, ñëpp a fa bëgg a dem. Ñoom ñu ne ma foog ñu dem, ma ne bu leen dem, la ma fa gis jarul ñu ñëw. Keneen ki bi ma ko yóbbu aéroport, bi mu àggee, salaamaaleykum la wax, ñu dugal ko ci kaso bi. Toog fa toog ba ci kanam, ma fexe fexe ba mu ñibbisi. Keneen ki dem di liggéey ci usine boo xam ne ay mool la yëkkati. Na ma kat man wax naa ba ñëw, waaye boo ma jël si wut seytaane am. Maa jógee fii dem Italie jëli ko, ñu bokk toog ci liggéey ci réew mi ba am dara. Yàlla wërsëg fu mu nekk rek, boo yëngutu rek Yàlla jox la ko. Vraiment daal dama ne woon buñ passé gàmmo gi, conférence de presse bu mag laay woo xale yi, parce que loolu foog xale yi xam ne li ñuy def wax loolu xaru la. Ba pare géej moo gën a garaaw jéeri. Géej li ci nekk ci luy jommal nit ak luy lekk nit ak luy yàq nit, kenn xamul nuñ toll. Am na jën yoo xam ne buñ dajeek yow, buñ dóoree gaal gi, gaal gi day tas. Tey bëri na ci géej gi. Vraiment ñi ngi ñaan xale yi nañ delloo si seen xel, toog ci réew mi, parce que téye leen état mënu ko, seen ndey mënu ko, seen baay mënu ko, ñoom ñoo mën a téye seen bopp. Moo tax vraiment ñi ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla dimbali leen bañ mën a toog ci réew mi. Vraiment affaire bi moom méttee méttee métti la, parce que man dama bëgg doom te dama bëgg jeunesse bi, suñ yaakaar dafa nekk ci yéen. Moo tax bëgguñu kenn am ci benn ndog-ndog. Ñi ngi ñaan xale yi yëpp, yal na Yàlla dimbali leen. Ba beneen bi ci des, état bi dafa war a jël responsabilité am, mooy ambassadeurs yi ñi ngi fi. Kenn ku ne xam na ne tukki dem ak ñëw, loolu dafa normal. Vraiment kenn ñu waxtaan ak ñoom, xool ñaata visa lañ leen mën a jox par année, ñu xool ñi ko yooyu ñu jox leen ko. Ñenn ñi dem, ñenn ñi dem déwén, ñenn noonu la àdduna doxe. Mais da ngay déposer, ñu lekk sa xaay, duñ la may visa. Vraiment loolu jaaduwul ci semaine, loolu jaaduwul. Mais yal na Yàlla dimbala réew mi, dimbala njaboot gi, xale yi yal na Yàlla dimbala leen, yal nañ liñ bëgg yëpp, yal na ko Yàlla yombal. Vraiment méttitu xol laa ci am, méttitu xol woo xam ne su ma ciy wax sax suma xol bi dafay métti, ko loolu métti na trop.
Jërëjëf papa, waxtaan bi am na solo. Xam naa ni ku koy déglu dina si jële xam-xam, waaye dina si jële jàngat. Léegi-léegi wax na ko ci ay kàddoom, 81 la su ma juumul ci li mu wax. Dem naa tukki, waaye bi ma demee gis naa fa, waaye bi ma ñëwee damaa wuti.
Am bagage yu may indi. Ne sama famille toog leen, samay mag, samay xarit. Loolu rek ku ko seetaan vidéo bi war na tax nga toog góorgóorlu. Mais papa, da nga nekk tamit sponsor ci li nga xamante ni moo di làmb. Mënut a ñàkk. Gis nga nit ñi nañuy wane lu baax te di ko jëfe. Tey fii ñu la fekk sa kër. Bu la neexoon du ñu dugg sax bay waxtaan ak yow.
Loolu de ëpp naa def.
Waaye sëgam may nañu ko si coobareem. Mu dalal ñu. Man de bi ma dalee dugg ci kër borom alal ba léegi, li ma paa bi def, walay azim, nit musuma ko def.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi lay ñaanal oyof boobu. Yal na yéen bi oyof.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ni fi sëñ bi ñëwee Yal na ko sëriñ ñëpp ñëwee.
Amiin, amiin. Amiin yaa rabbal alamin.
Ndax du sa alal rek. Waaye dafa naa ni yar gi mu am. Mu baal ma ndax suma kilifa. Waaye yar gi mu am tax na li may wax wallaay daf maa sori.
Dëgg la.
Papa, nga nekk ci làmb di dimbali làmb. Ndax ku ne làmb ne jeunesse. Dafa mel ni ba tey liggéey bi muy wax, mi ngi siy jàppale nit ñi. Site internet yi, ku si nekk jox na la sponsor original ne la wane ko. Li ma am ñu bokk.
Wallaay dëgg la.
Foofu laa bëgg nga ñëwee.
Waaw, foofu tamit xam nga mooy li yaa comme ni nga ko waxee léegi rek. Moo tax état bi ni ma gis ñu defee boole sport bi ak jeunesse bi, loolu dafa am solo. Xam nga réew ay ndaw ñoo koy doxal. Te réew mi tey boo leen bëggee dimbale, foog nga fekk leen ci liñ bëgg, nga jàppale leen ci. Moo tax vraiment làmb ji dañ leen di sponsor. Am na ko ma woo sax ne ma non làmb, ma ne ko génnal ci li ngay wax. Ma ne ko gis nga, amul génn kër gooy dugg ci réew mi koo xam ne amut kuy seetaan làmb. Ma ne ko sëriñ si sax dañuy seetaan làmb. Parce que nag àddina dafa am loo xam ne ci la bokk. Ci la bokk parce que xale yi tamit foog boo leen di ànd ak ñoom, da ngay ànd ak ñoom ci niñ ko bëggee. Loolu la Alxuraan wax sax. Waaw, bil hikmati wal mawisatil hasana. Nit sooy wax ak moom da nga koy fekk ca nam ko xamee, nam ko comprendre nga wax ci ak ñoom. Te it làmb ji business la. Comme li business, parce que ñi ñu sponsorisé, wax dëgg Yàlla, ñun li ñu andi woon ci original bi ak Cobra bi, parce que màggalu Tuubaa la jeex. Fii tuuti lañ fi indi. Fii lañ fi indi matul sax 10 conteneurs. Te liñ ci indi woon, alhamdulilahi rabbil alamin. Te it làmb ji bokk na ci li ko doxal. Waaw, bi ji bokk na ci li ko doxal, kon loolu du caaxaan. Parce que ndekem Yàlla may na la soo xiifee ba te amoo loo lekk, nga jël me di lekk ko. Yaa xaytu mu naa ne loo xam ne mën na jaay sa bagage. Pour man farata la. Pour ñu dugal ci suñ xaalis. Pour ñu man mën a gis li ñuy def. Vraiment bëri na ci site yu bëree bëri liggéey nañ ci ak ñoom parce que jàpp nañ ne loolu la ñu war a def quoi, loolu la ñu war a def.
Waaw, Pro Média moom xam naa di nga leen jox sponsor bi.
Incha Allahu rabbi. Waaw, buur nag xam nga dañu yàgg. Muy nit ku baax a baax a ba ku ma fonk ma fonk ko. Waaw, ku ko bëgg a bëgg bëgg laa vraiment, ñu ngi koy ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram, parce que ba ñu àndee dafa yàgg. Vraiment, te fu ma nekk rek fekk na ma fa, muy suma xarit di sama wóolëre. Xam nga man damay wax ne bokkuma ak nit ñi gis-gis ci yu bëree bëree bëri. Parce que man li ñuy wax géer ak géwél gëw ma ko. Xam nga lu ma gëm? Kóllëre. Kóllëre loolu ñoom ñépp bëri naa ci xarit. Te it nit ñu ama ama am njëriñ la ci nit. Gis nga loolu mooy li télévision yi def nii rek. Parce que ki ñëw wax sa yu baax te lu baax lu mu la waxal xam ne ci yow ñett yu bon. Mais yooyu daf koy denc waxal la yu baax ya. Donc loolu kenn mënu ko fay. Te it wax dëgg ku mel ni buur moom, Yàlla xam ne cofeel gi ma am ci moom maag Yàlla rek ko xam. Yàlla temps yi nag dañu xaw gëj gisee parce que 2 at yi jot gi bëriwul, li may génn biti réew bëri na. Moo tax, mais buur fu ma mos a nekk rek fekk na ma fa, suma xaritu bopp la.
Fi may ñëw ak yow mooy sa collaboration ak ki nga xamante ni mooy Assane Ndiaye, Baol Production. Ndax gis nañ dip ba muy taxawal ay journée ba léegi dañ ciy gis sponsor bi nga xamante ni mooy original ak Cobra. Ñu gis moom it liggéey bu rafet bi nga xamante ni mu ngi ko ciy def. Gis nañ ko ci màggal gi. Macha Allah, mu takk ndiggam génn di jaay boisson bi. Baol TV chaque jour deux vidéos, te bu ci nekk day dugal publicité original. Sa diggante ak Assane.
Assane yi tamit, xam nga ñoom dama leen a xam li mbër yi wax, dama leen a xam te xamuñu ma. Assane dafa am ñaar yu ma retenir ci moom. Benn bi mooy diggante mook Aïda Mbodj. Loolu dafa am solo ci borom xam-xam ku xam dara. Gis nit, sëriñ bi wax na ko léegi. Nee na am alal yomb na. Boo ñemee Yàlla, suul bukki suulee bukki. Foo yenn ñu ne waajaa ngi nii. Nee na am xam-xamit Boo xamee feeloog faay rëy làmmiñ, foo fanaan ñu ne waajaa ngi ni. Waaye li am solo mooy ànd ak nit ren ba déwén te yàquwut. Loolu mooy kóllëre, te dama ko gis diggante ak Aïda, te Aïda it di suma jigéen, di suñu xarit, di koo xam ne kokki ga ñu jàngee, bi mu yoree ministère am bi, daf ca def lu ne lu ne la ñuy defal foofu. Donc muy suma xarit moom Aïda, ñu ngi koy ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Liñ ko falit, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale wa man ko. Alors léegi Assane, cofeel googu laa am ci moom. Yàlla dogal xamante wuñ ba suma benn xarit ku ñuy wax Mohamed Kabango woo ma, boole ma ak moom, Malick Thiandoum mi ñëw fa. Ma ne ko Assane moom rek su ñëwoon wax ma, Yàlla xam na ne su ma amul produit bi sax damay jàppalante ak moom ci làmb ji. Mais nag la ma ca doon wax, ma gis ca lu ko raw, ndax bi ma ko joxee produit, lu ma wax rek def na ba def lu ko ëpp. Lu ma wax mu ne ma mbër mi ak mbër mi ak mbër mi, lam ma ca wax day def ba def lu ko ëpp. Vraiment loolu itam moom it ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm vraiment, parce que doon xale teewu la am ngor, teewu la am jom, teewu la am kóllëre. Te kóllëre googu Yàlla daf koy laajte yawmal xiyaam, parce que dafa wax ne wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Moo tax vraiment Assane tamit, comme ni may wax rek, li ñu seqoon su ci manqué le woon dara xam naa ko, waaye def na ko ba def lu ëpp loolu. Xam nga loolu vraiment du lu ndaw lañ doon séntu ci moom rek, am nañ ci presque ñaaram. Moo tax vraiment moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla, lépp lu mu dugg rek Yàlla na ko Yàlla yombal.
Amiin, macha Allah, am na solo. Ah, fi ñuy tëjee mooy noo gisee làmb ak ni muy doxee.
Waaw, làmb nag xam nga man bëri naa, xamuloo loolu.
Yow mi?
Maa la wax loolu. Boo woon Njaay mii dana la wax ne ba bëri naa sax ba bàyyi bëre, nekk arbitre. Benn mbër mos a ñëw daan suñu waa dëkk yëpp, ma ne abal leen ma mbër ma daan ko. Xam nga baax boobu dama ko ba ma bëgg làmb. Man Yàlla moo ma nattu, dama bëgg làmb. Fi mu ne nii amul benn làmb boo xam mais bu ma nee biti réew, dañ may yónnee lien bi ma di ko suivre. Làmb dama ko bëgg. Ba pare amoon ci ay mbër ku mel ni maam góor gi Njaay. Bi ma nekkee xaleel moom laa bëggoon. Yàlla dox keroog bi ma ko gisee dama dem waxtaan ak moom. Nee na fi ba jóge fi, wallaay da ma dogal ko salaire te xamuma ko, xaw ma. Mais moom it mu nekk ku baax, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yóbbu ko Jannatul Firdaws. Alors ku mel ni Mohamed Ndao Tyson, vraiment dañ ko doon supporter bu baax a baax a baax. Làmb man maa ko bëggal sama bopp. Waaw, làmb maa ko bëggal sama bopp. Moo tax vraiment dama ciy dugal sama loxo. Làmb moom dama ciy dugal sama loxo.
Incha Allah, kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla.
Boisson Cobra beeg jus original bi nangu na réew mi de.
Waaw, xam nga nag loolu moom Yàlla moo ci dugal loxoom, parce que itam comme li may wax, booy jaay da ngay jaay lu baax. Parce que nit ñi bon leen baax na, buñ ko mosee baaxul, du ñu dellu si. Moo su fekkee ne lu baax ngay jaay, ku nga xam ne jënd nga ci rek dana ñëwaat. Deuxièmement it, boo koy jaay, ñi ngi koy jaay nga fexe bañ man cee am dara, loolu it day doxal bagage. Vraiment boobu moom réew mi yëpp jàpp nañ ci. Ñu ngi ciy sant réew mi yëpp. Ñu ngi ciy sant réew mi yëpp. Jërëjëf, merci beaucoup, merci.